Dégg ngeen, léegi booy bi jékki-jékki dugg ci biir kër gi. Bi mu duggee ci biir kër gi, nuyoo, mu ne Mara du Peuple lay seet, sëñ Bara lay seet. Ñu ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne man far tasanteeg ma génn, ma gis réew bi nii, mu fekk mu mbëkk saal bi ñëw. Bi mu ñëwee, am na ñu mu fekk ñu toog ci saal bi comme nii rek, parce que man libre ma, man kese du ma ànd. Xaar ma def nii, man kese du ma ànd, libre ma. Booy bi ñëw dugg toog, fekk ma may live. Ma ne ko waaw, comment? Parce que bi mu ñëwee rek déjà man yor naa arme.
Loolu la xamul moom. Voilà, booy bi mu ñëwee. Voilà, booy bi mu ñëwee, man arme laay teg sama wet, nii laay toogee.
Wala nii laay toogee, damay toog nii daal di téye sama arme, parce que TikTok buggul arme. Maanaam man su ma toogee di live nii, sama jabar laa ko njëkk a wax, sama soxna laa ko njëkk a wax, ne ko samay arme man sama biir kër. Mu ne waaw. Ma ne ko bul ko laal, bul ko jege, dee ko bàyyi fi mu nekk, fi ma koy teg dee ko fa bàyyi. Même su may tëdd sama néeg soxna sax, am naa arme bu nekk foofu. Sama biir saal am naa samay arme yu nekk foofu. Man noonu laay doxee ci réew mi. Booy bi ñëw dugg toog, maa ngi téye sama arme de, hésité wu ma nag, te du ma hésité benn yoon pour katt ndeyam. Xaw ma ko, xamaanu ma ko. Booy bi ñëw, bi mu ñëwee ma ne ko booy, naka mu, loo soxla woon, waxal. Fekk maa ngi live, tëj micro bi. Mu ne ma noonoo, dama la soxla woon yow la. Ma ne ko booy, waxal, tëj naa micro bi. Mu ne ma noonoo, dama ko soxla woon. Sama xel ñaw, sama xel gën a ñaw. Ma ne sama booy bi, ma ne sama booy bi, sama booy bi nii, ma ne ko tëjal ma bunt bi, demal tëjal ma bunt bi. Maa ko tey de, yëfi bandi, xam nga bandi da nga koy gën a kannasu, gën koo sañ, wan ne ko yow li ngay wër wala li ngay wut si mi ngi fi. Ma ne booy bi dugal dem tëj bunt bi. Ma daal di couper live bi, fay live bi de, daf ma koo jaral, parce que man damay topp kaa, man sama bopp bi damay topp kaa, man du ma bàyyi mu sedd. Ma ne ko booy, loo bëggoon? Mu ne ma noo garaawul, après kii dama xaw a yaakam, damay dem ci garage, damay defar fi sama oto. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ma ne ko, mu ne ma kon dama lay woo ci kanam. Ma ne ko déedéet, jox ma sa numéro. Mu jox ma numéro. Booy bi génn dem. Ma toog tuuti, gisuma ko. Ma yëkkati sama téléphone woo booy bi, ne ko booy, foo nekk, ñëwal ñu waxtaan, nga ne danga ma soxla woon, ñëwal. Mu ne ma non non, garaawul, après quelque nangam. Ma ne ko eh, mu ne ma ne ko booy, sama buntu kër. Mu ne waaw. Ma ne ko boo fi tegatee sa tànk, lu la dal man la maa tey bis ni ko tey. Mu ne waaw. Ma ne ko sama buntu kër bu fi jegeeti, bu fi xandati, demal ca xaj. Comme da nga am sa soxla di ma seet man, nga ñëw ba sama kër, tu te permis nga dugg ba sama biir kër, man laaj la lan nga soxla, nga naan ma noo naka sa nga nag yooyu, boo paree ak yooyu dama bëgg ñu wéetoo. Ma ne ko booy, bu fi jaarat, barke Sëñ Bamba, am naa fulla googu de, bu fi tegaatoon tànk bi. Man fulla googu laa am. Ku ma xamul sama kër, su ma la fi gisee nga teg tànk, su ma la laajee lan la, boo ma waxul lu leer, doo fi génnee noonu. Barke Sidi Biram Fall, sama kër nit ñëw na fi ba tàyyi ñu dàqe sa ndey nga ay daw, parce que bu ma commencé doxaan sa ndey, waa koñ bi dañuy génn. Agressé taxu koo jug de, déedéet. Gars yi xam nga dañuy doxee. Maanaam Aziz Dabala amoon na buzz, nekkoon VIP sañse, doon yëngal foofu, daan fa cartonné, amoon buzz, siiw. Xoolal gars yi dañoo fexe ba fay ko. Xam nga lu lay fayee? Buñ la mënta rey, buñ jéemee jéem mënuñu, dañuy dem ci maamoon sëriñ, fexe ba def la naka sudul noonu. Yàlla buñ taseeg sëriñ bu mën. Aziz Dabala fayoon, mais jékki-jékki Aziz fan yi ñu déggaat ko, mu am commencé am ampleur, parce que def na clip bu yàgg mook dem ba gisee ak Titi, clip bu nit di soxla, muy Wally Seck ak ñëpp dañ koy woo mu def. Léegi buzz boobu Aziz Dabala amaat, di feccal Tarba Mbaye, di feccal ku ne, ah loolu nan ko iñaane ak nan ko soxoree. Man sénégalais, man maa leen wax loolu, man maa di ko. Mais lii am kër Aziz Dabala, rey bii ñu ko rey, rey bii ñu rey Aziz Dabala du agression, déedéet. Artiste moo rey moroomu artiste am, artiste moo yónni ay malfaiteur, ay bandi salte, du agression, déedéet. Artiste moo rey moroomu artiste am, artiste moo yónni ay malfaiteur, ay bandi salte pour ñu dem rey kii nga xamante ne mooy Aziz Dabala. Man Mara du maa leen wax loolu. Pour lan? Parce que dañu bëgg mu fay, mu jóge fi carrément, pour ñoom ñu mën a toog. Loolu am na Sénégal, bu ma kenn weddi. Sénégal lu nekk am na fi. Dama leen di wax rek, man Mara du maay wax ak yéen de. Moo tax ku sa yaram dëgërut, ku sa yaram dëgërut, demal nga defari sa yaram. Barke Sidi Biram Fall, parce que lu ne am na fi. Da ngay liggéey sax, yor poste bu baax, moo xam nga yor banque, mooy xam nga yor benn sax wéefukaay sax, di fa liggéey, di fa suturloo.
Nit ak la soxore, iñaanee la, bu sañoon mi ngi lay liggéey mystiquement pour nga dee, pour mu mën la fee jëlee. Barke Alxuraanul Karim, man xam naa ci dara parce que dama doon yëngatu ci yooyu, dama ci xam dara. Nit yaa ngi liggéey ci boulangerie, boulangerie rek nit ñi xeebuñu ko. Yaa ngi liggéey ci boulangerie di fayeeku di am dara, donte sa salaire bëriwut, ngay fayeeku di am dara, nit ñi, nit di la romb, teg la bët ne siiw, di dem ci sëriñ di lay liggéey pour nga faatu, pour mu mën a jël sa place. Ñooñu nag boo commencé am buzz ci réew mi, commencé siiw, dem ciy teg ndey seen bakkan pour jéem laa faat. Moo tax gars yi Europe yi, bu nekkee Europe naan yow Mara du peuple dañ lay boole gars yi yeeg yooyu, mais toj leen seen cott ndey. Yéen da ngeen a dof yéen. Yow boo nekkee ba Europe, nga def 12 ans Europe mënoo ñëw, genre rox yi nga xam ne 12 ans mënuñoo ñëw, Adamo mënta ñëw, Kaliphone Sall mënta ñëw, Sokono Stress mënta ñëw. Yow nga toog foofu naan da ngay fay ay nit pour ñuy kar Mara du peuple. Mel ni man Mara du peuple, man xaw ma ñi ñuy fay, man tamit xaw ma fay ay nit pour ñu doxaan sa ndey. Yow xanaa da ngaa dof? Ah, da ngaa yaakaar Mara du peuple dafa bàyyi man boppam? Man su may dox man kese sax du ma ànd, da nga may seen man kese nga, mais toujours sama ginnaaw, sama derrière am na ñu fi nekk, parce que bàyyiwuma sama bopp. Xam naa li réew mi di doxee ak li ñu capable ak li sénégalais yi, ñenn ci sénégalais yi li ñu capable ak soxor gi ñu soxor ak iñaan gi ñu iñaan. Barke Sidi Biram Fall, pour jëlee la fi buzz, nit ki am buzz raw leen, jaral na leen ñu rey la. Dan fi xam nga fan lan lay njëkk a def? Ci sëriñ lañ lay njëkk a yóbbu. Boo leen tëwee, ñu doog a def nii ñu def Aziz Dabala, dan koo rey. Aziz Dabala dan ko saraxe. Man Mara du peuple maa leen wax loolu. Aziz Dabala dan ko saraxe, artiste moo ko rey, moo yónni ay agresseur malfaiteur ñu rey ko, parce que bëgguñu ñu jiitu leen. Man maa leen wax loolu, am na ci réew mi. Damay bañ a tudd tur rek di wax, damay bañ a tudd tur di wax, mais damay bàyyi sénégalais tegal seen bopp seen bët. Aziz Dabala du agression, Aziz Dabala du agression. Man mii chaque jour ñu defal ma ay tentative. Berke démb boo jaay, berke démb boo jaay cité mixa, damay dox ba yàgg te boobu maa ngi ci live. Ñaari booy, ñaari booy, ñaari booy laa wax de. May dox génn ci bitig bi, xam naa ñi ngi taxaw di ma xaar, parce que après la man la sama xel di ñëwaat, fekk xam naa ñi ngi taxaw di ma xaar. Ma ñëw romb, bi ma rombee ma yor téléphone bi, benn booy bi taxaw ne la, benn booy bi ne ma: "Sëñ Bada, sëñ Bada." Mais man soo ma wooyee woowu ginnaaw du ma taxaw, parce que man plaignant laa te xeexkat laa, combattant laa. Man xam naa yooyu ñuy def, maanaam bukki bu la bëggee dab dëgg day jéem a kar-kar wiiri wiiri pour nga bàyyi ko xel. Boo ko bàyyi xel rek mu attaqué la. Man du ma seer. Bi ma booy waxee loolu faalewu ma ko, mais ni mu waxee waxaat pour man fans la. Ma tourné gis ko muy loxol baat, dama ko gis muy loxol baat, eh sëñ Bada yow waaye nangamee. Dafa tàmbale rek mën a këj sama kanam, fixé ko, xool ko ba mu xool ma, mu fixé ko fixé yu garaaw, war ne ko: "Yow da ngaa bëgg sa bakkan?" Mu ne ah, mu ne ko: "Man bëgguma sama bakkan." Beneen copain bi ci ginnaaw taxaw di ree, non nangam kërëb kërëb. Ma avancé dànk dem. Bi ma avancé dem ba yéeg, ñoom appartement bi nekk, bi mu tijjee appartement bëgg a dugg ci appartement, nga fa gis am ponkal, ngan li maamu ponkal. Mais comme man dama yor sama làmmiñ, taxaw ak gardien yi, expliquer leen, expliquer gardien yi, woo borom cité bi, expliquer ko, bàyyi fa empreinte au cas où suñ ma bertee wala ñu fekk ma fa ma nekk, ñu xam ne doomi xaraam yu toj seen cott ndey yii la, dañ leen a yónni. Nii la kaa bi demee. Man noonu laay doxee ci réew mais man awma sens interdit, fu ma neex laay dem, fu ma neex laay dugg. Mais bandi bu may kar wala bandi bu may jege, na nga jël say précaution, parce que du ma la avertir, du ma avertir benn yoon, du ma ko. Su ma xëyee géej gi laay topp, dox ba Malika ñëwaat. Man Mara du peuple, man kese ngànnaay laay yor, def ko fii, kole ko ba ku ma romb sax nag may xool, da nga naan kii nu mu demee nii. Du ma bàyyi sama bopp ci réew mi. Boo bàyyi sa bopp rek ñu saraxe la. Ay vaurien ñu tekkiwul sarab ndeyam ñoo ñëw rey la, rey sa ndey ba pare jël xaalis bi dem di ko màndee ak di ko tuxee sàngara, di ko naanee sàngara, naan noo man defoon naa crime fii, crime bii, ki ngeen di dégg, ki ngeen doon dégg, man maa ko rey. Cott ndey loolu, balaa ma kenn rey ma doxaan sa ndey, balaa foofu doo fa génn. Gis nga li dal waa ji Thiès, li dal waa ji Thiès, nga xam ne man ko agressé daa tenir xeex ak ñoom ba nit ñi ñëw ñu doxaan seen ndey. Noonu laay def man, mais du ma bàyyi sama bopp, déedéet. Du ma ñëw rek yombalal la ko nii, maanaam nga rey ma nii rek jàll dem, déedéet. Moom kay lenn mooy mën a am, boo ma reyee rek na la leer na yow da ngay kalaate. Boo may rey moom da lay leer na yow da ngay kalaate, parce que bàyyiwuma sama bopp te manqué wu ma doole. Man Mara du peuple, nekkuma nit ku tuuti. Ku ma xool maa ngi nii taxaw, man nekkuma nit ku tuuti. Lu ma namm damaa namm cottu ndeyam, maa ngi nii. Man nekkuma nit ku tuuti. Am naa déggoo li ma la wax. Ñi nu yónni woon keroog bërki démb, dañ leen a yónni wutal leen appartement pour Mara du peuple. Déggoo ma de, man ma nekk ca kaw septième, Ñu yónni leen, jox leen appartement ci suuf pour ñu jéem maa kar man Mara du peuple. Ñoom laaj leen, xaw ma kan moo leen fay nag, lijjantiwu ma ko de. Mais man boobu laa commencé def man samay alerte ci suuf, jël sama téléphone nag vidéo leen ban xam ne vidéo naa leen. Nii laa ko téye parce que maa moom sama téléphone, man ngay waxal, am naa droit def nii sama téléphone. Bi ñu ñëwee taxaw di wax, nii laa def sama téléphone, téye ko vidéo ban xam ne vidéo naa ko, def samay alerte. Moo tax boobu moom xool leen beneen plan, mais boobu plan boobu doxut, boobu jàllut. Déedéet, plan boobu mënta jàll. Maanaam pour yebal ay nit pour ñuy kar Mara du peuple pour toroxal ko. Man ku ma kar benn yoon dootoo ko ñaareel, parce que du ma négocier, du ma la avertir, du ma fi nekk di waxanteeg yow joppal maajoor. Boo ma karee devant moi mu doxaan sa ndey, damay dëgg sa ndey rek jàll. Loolu laa xam man. Man loolu laa xam. Du ma négocier ak bandi, mën naa négocier ak ku nekk sauf un imbécile. Je ne négocie pas avec un imbécile. Moo tax ku leen neex yónni leen, ku leen neex woo leen. Man ku traversé sama kanam ma doxaan sa ndey, te ku dugg sama coow, sama problème doo ci génne noonu, parce que Yàlla bindeewu ma noonu neen. Man Yàlla bindeewu ma neen, dafa ma bindee noo xamante ni nii man problème la, plaignant la. Ku dugg samay 18 dootoo ko defati. Barke Sidi Biram Fall ak koo mën a doon, jëlal sama avance, jëlal sama avance rek nga ñëw. Sénégal laa dëkk de, du ma daw, du ma daay, te agresseur bu jéem a taxawaalu ma doxaan sa ndey, point. Mais man ñi ngeen di yabal di leen yónni, gis naa leen de, maa leen gën a gis, xam naa leen bu baax, xàmmee naa leen tamit, am na ñu ma ci xàmmee. Mu leer na ma ni ñii dañ leen a yabal, yónni leen, jox leen appartement, ñuy dallu di ma topp, di ma xool. Maa ngi leen di xool yéen tamit, ni ngeen may toppee di ma xool, man tamit maa ngi leen di topp di leen xool, te xamoo leen loolu. Barke Sidi Biram Fall, heure bu leen neex rek mën ngeen koo yëngatu, heure bu leen neex mën ngeen a jóg, loolu des na ci yéen. Mais Aziz Dabala moom dañ ko saraxe, Aziz Dabala dañ ko saraxe. Amul benn agresseur buy nekk ci réew mi te xamoo Aziz Dabala. Te agresseurs yi lu mu bon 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 bon, lu ñu dof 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 dof, am nan mentalité boo xamante ne buñ la xasee xam jeex na, xanaa ñu bañ laa xam. Amul benn agresseur buy doxantu ci réew mi te xamoo Aziz Dabala, ñëpp a ko xam. Aziz Dabala ñëpp a ko xam ci réew mi. Dañ ko saraxe. Ma ne dañu saraxe Aziz Dabala. Artiste moo fay art, moo fay ay nit pour ñu rey kii di Aziz Dabala, dañ ko saraxe. Te lii ma leen wax di ngeen ci xam dara. Réew mi toll na foofu, nit ñi ñoo bëgg buzz ak bëgg jiitu. Am na ñoo xam ne kenn bëggul ku leen jiitu. Voilà, maa ngi tijji antenne bi parce que dañu nekk ci weeru safar, ñu ngi ci weer bu màgg, te xam naa ne Aziz moom bu yeboo rek ñëpp ñi may seetaan ñëpp ne ko ñëpp ñaanal. Waaw, ne ko ñëpp ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, parce que tamit sëxit la. Waaw, sëxit la. Ku dee ci lu mel nii àjjana nga jëm. Dan ko rey, dan ko faat, Yàllaa ko bëgg a dimbale, nitu àjjana la. Waaw, àjjana la. Waaw, Daba nuyu naa la. Daba ci leen.
Xoolal comme ku lay def nii mu kii ko. Andi boo paree, andi. Andi pot bi yaa.
Daba da nga bëri coow nag.
Waaw, demal seen om.
D'accord. Bébé Diop nuyu naa la. Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi lay fay.
Maa ngi lay ziar Waaw.
Sëñ Bada, sëñ Bada. Dama lay conseiller en tant que sœur. Parce que bakkan dafa fort.
Dëgg la.
Gis nga ñiy yëg sa live yëpp di la encourager, defal ni defal nii yëpp ay naafeq lañu. Damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Gis nga Aziz Dabala su doon bañ moo tax du dee, kon du dee. Nit ñi suñ lay attaqué da nga yaakaar ne dañuy jàkkaar yow di la attaqué, dañ su yow doo xam sax yow suñ lay embuscade. Bi nga ko foogewul lañ la koy def. Defal très attention, nga defaraat sa toogin, nga xool ni ngay waxe, parce que ñii nekk fii ñëpp di la encouragé naan la noo waxal, yaa yor dossier, yaa def nii, suñ lay agressé du leen fa fekk. Te fii ku dee kenn du suulaale kenn. Fii soo dee lu la nit bëgg-bëgg du ànd ak yow sa bàmmeel, yow dong yaa koy wéetoo. Xoolaatal sa bopp nga reculer waat, yenn yi bës jaru ko. Daw ca ba nga amee tànk.
Mais man tooñu ma kenn, man maa ngi sama liggéey laa nekk.
Daw ca ba nga amee tànk.
Waaw.
Affaire bi di gis nga affaire bi du tooñ du dara. Aziz kan la tooñ? Aziz Dabala kan la tooñ?
Moom a
Moom yow lii ngay def nii moom defu ko, da doon fecc rek. Laay falut kenn Ci kenn dara, duggul ci 18 kenn.
Da doon fecc rek.
Moo tax il faut faire très attention. Ñi lay jay fii na di la encourager ci yii yëpp ay naafeq lañu. Su doon seen frère la duñ ko encourager. Defal très attention, defal très attention.
Dëgg la.
Man xawma la, li ma lay gis nii rek bakkan dafa foor. Man kii xawma ko, bi ma gisee kiyam démb nelawuma. Fais très attention. Ñiy yéeg fii ñëpp di la ku la képp ku la encouragé naa fekk la, su doon frère am du ko encouragé.
Moom mii jot na ay leer, ay menaces de mort. Ñeem ki nga xam ne nii defoo dara, yow ñu lay menacé, waxuma ki nga xam ne nii day taal chaque jour di wax ci vie nit ñi. Fais très attention, xoolaatal sa doxalin. Képp ku la waxul lii waxul dëgg. Fais très attention. Ah, loolu laa mën ci lu
Peine de mort, ku rey ñu rey la, mu jeex.
Billaahi.
Ñu def ku rey rek ñu rey la, mu jeex. Jërëjëf, merci.
Looloy dëgg nag, looloy dëgg. Jërëjëf Kuja, Kuja Mbaay.
Sëñ Bada, ci loo nekk?
Kuja, nuyu naa la.
Yaa ngi ci jàmm? Maa ngi nuyu ñëpp.
Maa ngi ci jàmm, maa ngi lay ziar.
Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, maa ngi lay ziar baax.
Di la
Sëñ Bada, xawma ku def lii, mais def na lu ñaaw nag.
Billaahi, def na lu ñaaw, lu bon.
Barke Cheikhul Khadim, xawma ku def lii, def na lu ñaaw. Barke Serigne Fall, def na lu ñaaw.
Lu bon.
Yàlla na ko Yàlla niit.
Amin, amin.
Yàlla na ko Yàlla niit. Ki def lii def na lu ñaaw, rey na jàmbaar.
Amin waay.
Lay rey na ku bari jom, rey na ku am fulla, rey na jàmbaar, barke Seydina Muhammad.
Billaahi, sallallahu alayhi.
Mais lii dafa metti, da ngay nekk ci yoon di dem, nekk sa yoon di dem di liggéey, ñu jàpp la, rey la nii, yàq sa àdduna, yàq sa àdduna famille.
Billaahi.
Metti na, metti na. Dañuy ñaan, dañuy ñaanaat askan bi, dañuy ñaanaat ku nekk di fagaru ci sa bopp.
Billaahi.
Ñun xamuñu ko rey, xamuñu nu ñu reyee, dañu jékki-jékki dégg ay information mu metti ñu torop nag. Dañuy ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na ko Yàlla niit.
Amiin.
Ba pare nit ñi, gis nga ba sëñ Bada, nit ñi jot nañu defaraat suñuy jikko. Man duma wax kenn, dama naan man sama bopp jot nañu defaraat suñuy jikko, parce que li tax ñu defaraat suñuy jikko mooy kenn ku ci nekk yow yaa xam sa bopp. Kenn ku ci nekk yow yaa xam sa bopp. Mais lii ñu def nii dafa ñaaw. As Dabala jàmbaar la, jàmbaar la kooku, barke Serigne Touba. Xawma ku ko def lii, mais def na lu rëy.
Def na lu rëy, bett na ko.
Def na lu rëy, barke Seydina Muhammad.
Bett na ko.
Yow nag su ma lay interpellé, dama lay wax ne la rek nga teey ci, parce que affaire justice dafa garaaw te affaire rey dafa garaaw.
Dëgg la.
Waaw nag, ku nekk rek ku dugg rek na nga am naqarlu, naqarlu liñ def. Mais barke Seydina Muhammad, xawma ku def lii, mais def na lu rëy. Def na lu ñaaw, barke Serigne Fallou, def na lu ñaaw a ñaaw a ñaaw. Te yal na ko Yàlla ni ci barke Serigne Touba. Yal na ko Yàlla ni ab As Dabala, kooku jàmbaar la.
Dëgg la, billaahi.
Ku duggul ci kenn, ku duggul ci dara, koo xam ne liggéey dem këram tëdd jàpp ñaamuram, ki ko def nii nag yàlla na ko Yàlla niit. Man loolu rek laa amoon ci lu may wax.
Amin, amin waay, amin waay, barke yonent bi, ray na ko.
Ñu ngi jéggaluwaat bu baax nag.
Ray na ko de.
Sëñ Bada.
Ray na ko de. Waaw, nuyu naa la Daba. Daba, naka mu? Nuyu naa la.
Sëñ Bada.
Daba, waaw.
Waaw, maa ngi lay fay, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, sant bu baax.
Waa xanaa yëkkati nag baatu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun rek. Di delloo suñu xel ci Yàlla tamit. Parce que bakkan Yàlla moo koy jaarale ci loxo doomu aadama. Kuy dund rek danga war a ñaan Yàlla, Yàlla bu bakkan rotee say loxo. Di ko jaale waa Pikine nag. Aziz Dabala, ku ko xamul woon dégg nga ko.
Wallahi.
Muy def ci aar bi lu am solo nag. Laay nekk fi nekken bu rafet, man mosuma koo dégg ci dara lu ñaaw.
Déedéet.
Mais Pikine ñoom ñoo ñàkk. Ah, Pikine ñoo ñàkk, milieu showbiz ñoo ñàkk, waaye Sénégal yëpp ñoom ñoo ñàkk. Aziz Dabala yàgg naa fecc di bégal nit ñi te kenn mësu koo dégg ci lu ñaaw.
Déedéet.
Nekk na fi nekkin bu rafet ci aar bi. Di ko ñaanal Yàlla nag. Ak si moment kii yi mu demee ak demin bi nag metti na, parce que ku sañoon Yàlla mi la fi indi moo la fiy jëlee. Waaye destin dafa am. Ku nekk fi nga xam ne fa nga war a jaar, mënoo see échappé. Yàlla na ko Yàlla yóbbu ci àjjanaam yi gën a kawe.
Amiin waay, amiin waay.
Te boole ko ak malaaka yërmande. Mais gis nga lii nii am, femme bi génn sànq, li mu wax dama ko siy appuyer. Li mu wax ne règlement de compte la, milieu showbiz lañ ne.
Non, règlement de compte la Du agression.
Fii tout est possible. Dangay am ak nit problème. Règlement de compte la. Voilà.
Non, règlement de compte la.
Parce que agression nu ne lay ñëwee. Nit mun na la gis nii agressé la gratuitement. Mais nga nekk ci métier di ci, parce que Sénégal fii nañ ko wax rek te dee. Kenn bëggul kenn jiitu la.
Dëgg la.
Kenn bëggul kenn jiitu la, muy ci bërëbu liggéeykaay bi di milieu fecc beeg woy bi. Ku waxul dëgg wax ay fen. Gémmiñ bu waxul dëgg wax ay fen. Kenn bëggul kenn jiitu la. Sénégalais moo mel noonu, dañoo soxor, dañoo iñaan, dañoo soxor.
Bada, sëñ Bada.
Te gis nga nag, xam nga fan lañ gën a aaye? Si ndaw bu nekk ci buntu àddunaam di dimbale ay waajuram.
Lii dafa ñaaw, dafa war a jeex. Suba teel goo xëyee nga dégg ne diw rey nañ ko. Sëñ bi, may ma tuuti rek ma yeggale. Suba teel goo xëyee nga dégg ne diw rey nañ ko. Waaw, sëñ Bada, yaa ngi may dégg? Waaw, wax ji day gàtt, ngeen may ma tuuti rek ma yeggale. Ma ne soxorante beeg iñaanante bi dafay war a jeex.
Fi ñu reyee Aziz Dabala tey, daaw fi la ñu rendi soxna soosu noonu. Daaw am na benn jànq bu yoroon téléphone télécentre foofu, daaw fa lañ ko fekk moom rendi ko ci biir. Tey ñu leen
Sëñ Bada, sëñ Bada, dogu gaan, dogu ma la, ma bëgg a wàcc quoi. Sëñ Bada, Aziz Dabala bii ñu rey nii, moom si milieu showbiz la nekk. Réseaux sociaux yi dafa garaaw. Te aussi yow yaa ngi lu am solo, mais da nga nekk dëkk boo xam ne amul sécurité. Sénégal amul sécurité. Que gars yi di foo yow nii si laay si kii di la xay ay xëy, di la dogaa, di la tëkku, ñoom ñoo lay rey, dañuy foo ba rey la.
Xam naa, effectivement.
Dañuy foo ba rey la. Defal xoolal, yaa ngi si danger nag. Parce que yow fexe def le tout nga wut si leneen loo nekk. Bu dee da ngay génn Sénégal sax, nga génn Sénégal, parce que yaa ngi si danger ah. Gars yi dañuy foo ba rey la. Aziz Dabala xam naa ko, ñun ñaar ñoo yorandoo ginnaaw raay, ñoo bokk benn koñ ba ginnaaw raay laa dëkk sa kër. Dem ba léegi nelaw ma, barki Cheikhou Tidiane, ba ma gisee tey ba tey ma yow mënumaa gëmmu nelaw.
La yow Bada, dañ lay jàpp. Xeex yi ñu xeex yow dañ lay jàpp.
Yow sëñ Bada, am na benn femme bu njëkk a dugg sa laay bu njëkk a dugg, femme boobu loo xam ne mooy jéem a fexe ut leneen ci leneen loo nekk, parce que yaa ngi si danger. Nante nga, champion nga. Te loo nekk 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 nante nante ren yi rey. Aziz nante la, liggéeykat la. Dafa fight life am ba gars yi rey ko. Yow li ngay def ni yaa ngi fight sa life, mais gars yi dañuy foobare la. Boo mënee daw génn, dawul génn. Boo mënee génn Sénégal, génn Sénégal. Sénégal amul sécurité. Sénégal amul sécurité. Man damay toog sama kër fii 3 heures du matin, du ma nelaw, du ma mën a nelaw, mais damay génn mais dox ba 6 heures, 7 heures du matin, doo gis sax ku la gesu. Saay boo maa ngi Espagne, saay boo jaadee koñ benn koñ, ñaari koñ, nga seen auto police muy la lampe di tàkk. Te boo seen auto police, yaa ngi mbedd yi foo mbedd boo jaar am na caméra. Te yow yaa ngi si danger. Bu la mën a wax mu la ko mooy nga fexe nga daw génn si tontoriyaa yi nga nekkee. Te nga ñii di foo yow ni ñoom ñoo lay rey. Bada nante nga am ko xaayal nga fexe noo def le tout génn. Ay Adamo, ay Seconde stress nu ñuy def ni bu doon Sénégal nga def, rey nañ leen, mais Europe moo am sécurité. Europe fii déggoo ma, kenn du rey xar si mbedd. Deret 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 doo ko gis Europe. Lii ñu ko Europe dañoo fonk doomu aadama. Sëñ Bada, li mu lay conseil en tant que frère, ma chaque jour damay seetaan sa live, chaque jour ma doo dugg sa live nag.
Grand, pardon, doguma la.
Jéem a def le tout, jéem a def le tout nga nekk si beneen game, nga daw génn Sénégal, nekk si beneen game. Sénégal dañ lay rey, dañ lay rey ba ëllëg ñu lay live comme ni ñu laafee Aziz Dabala.
Doguma la, copain.
Waaw, maa ngi jégalu nag quoi, dégg nga.
Doguma la de, mais
Waaw, wàcce ma, wàcce ma, parce que dama bëgg a nelaw quoi, dimbali nelaw.
Li ma si gën a métti mooy xoolal ku dee bees, ku dee bees Sénégal yëpp wax.
Waaw.
Même pas un mois ñu reyaat keneen. Ku dee bees ñu wax ñu reyaat keneen.
Yow sa waay ñu Bada, Bada, maa ngi lay siyaar baax. Bada, maa ngi lay siyaar baax. Man la Sa Touba. Bada, man Bada, ñetti koos laa.
dawal génn Sénégal quoi. Sénégal moo la ñu amul sécurité quoi. Dawal génn, gars yi dañuy foog rek, gars yi lay jay ni ñoom ñoo lay rey.
Ok Sarr, boo paree ma ñëw.
Ñu lay rey.
Ok, merci beaucoup, merci Sarr. Ok Bada, benn koos laa, ñetti koos laa am. Bada, yow nit ku baax nga quoi, man xam naa la kat depuis 5 ans maa ngi lay xool sa live ak TikTok, mais bul jël benn risque nga ni dañu yebal sa waay pour ay nit rey ko. Bul wax loolu quoi. Sénégalais yi dañoo soxor, dañ lay enregistré te buñ ko waxee dañuy wax ne policiers yi dem jëli ji Bada, parce que lii crime la, dañ koo rey kenn ki ñu ne dañ ko dugal salbee. Kon bul jël sa risque bopp di wax ni ay musicien ñoo ko rey wala dara. Yow rey nañ ko, rey nañ ko, il a passé, il a passé. Yow dëggal bal bi rek, jàpp sa bopp. Deuxième, bul topp Sénégal yi di la jabolise ay nit dalaa def li nit de. Magum jëmm nga, li nga ko waxee léegi, yaa ngeek arma, magum jëmm nga, xamal fooy teg sa tànk, xam li ngay wax, xam li ngay def bu baax a baax. Bu la nit dugal ci loo xam ne waru la ci dugal. Troisième, Sénégalais nañu arrêté jikko soxor bii ñu nekk, nañ ko bàyyi. Nit di liggéey alalam, xëyoo gontoo, mu nga fekk ko mu yor alalam nga di ko rey, duy teggin. Mais yow defal très attention, bu la nit jabali seen nit, bul fi wax loo xam ne waroo koo wax, alkaati di la jël si, ngay tardel sa bopp, tardel say bokk. Ndax guddi ñu toll ni Sénégal yëngu na, te képp ku fi jéem a xam dara, barke Xaadimal Mustafa, ci kaso bi ngay dee. Jëmmi borom daaru minam, ku fi jéem a xam dara, ci kaso bi la la gaa yi denc, fàtte la. Wër na Seexul Xadim. Xamal looy wax bu baax a baax. Man sama waay nga, maa ngi lay siyaar baax, maa ngi siyaar ñëpp, di leen wax ni ci 18 safar yal na Sëñ Tuubaa jàppandal leen ay xéewal ak man. Man loolu laa amal leen ci wax. Cant ak ngërëm ñeel na la international Sa Touba, xaritub yaayam, borom sant ak yaakaar doyloo Sëñ Basiiru.
Sëñ Bada, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñu ngi leen di ziar waa Pikine ñëpp, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay ziar, waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Pikine nag ñëpp a ngi jooy tey.
Ndeysaan, wallahi.
Waa ginnaaw raay fi nga xam ne fii la, nga xam ne fii la ñuy romb chaque jour. Man sama place dafa may romb chaque jour. Bakki démb moo si mujj. Aziz Dabala bu la nuyoo dem na yoonam.
Même su may live sax, su ma ko séenee ndeysaan, papa dama koy bëgg a woo sax sama live, mais day fekk mu yàqamte ndeysaan dem. Mais xale bu yaru la. Xale boo xam ne xamaluñ ko dara, wax dëgg fa Yàlla, man de xamaluma ko dara ba sëñ Babacar Sy. Te ni ma ko waxee noonu la ko waa koñ bi yëpp waxee. Man fajar gi ba ma yeewoo, ma ne damay julli, ma xool heure bi nekk tey dafay jotagul, ma ne xaaral ma xaar parce que ma def ni rek dugg rek YouTube rek, ma gis ay photo ak Aziz ñu def ay jooy. Ma ne de li nekkul dëgg, mais bu ma duggaate ba gis mu wax ci laa xam ne nag dëgg la. Ma xëy suba teel dem fii ci benn kër boo xam ne fa la daan ñëw, ci kër géwél yi, ma laajte, ñu ne ma dëgg la. Dama jooy tey, sama yaay jooy na, ñëpp jooy. Non, xale bi Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yàlla na mottalee ndawam ci àllaaxira. Ci barki weeru màggal Sëñ Tuubaa bi. Te mu ngi doon waajal dem màggali de. Mais ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Xol yëpp tooy na, waaleykum salaam. Xol yëpp tooy na tey. Xol ginnaaw raay yëpp tooy nañ tey ji. Xale bu ndaw ñu rey ko. Xamuñu lan moo tax ñu rey ko. Lan moo waral ñu rey doomu jaambur? Lan moo waral ñu rey doomu jaambur? Ni koo xam ne tey ji lu ma am dawal yóbbul ay faajuram, ay waajuram. Man temps yii la ñoo sama place ndeysaan di ma laaj ndax am naa vaseline, billaahi. Xale bu ndaw ñu rey doomu jaambur bi, pour lan ñuy rey doomu jaambur? Lu tax? Xale boo xam ne judduwul sax. Day liggéey liggéeyam, ku mu romb day nuy dem yoonam, day sëgg. Du bëgg sax nit ñi xàmme ko, barki Sëriñ Babacar. Day sëgg dem yoonam. Lan moo waral li ki ko rey? Yàlla na ko Yàlla feeñal. Ci barki weeru Ahmadou Bamba bi, Yàlla na ko Yàlla feeñal. Yàlla ñu xam kan moo ko rey.
Amiin waay.
Moo tax gis nga lii dafa metti. Xam nga tey ji kenn nekkatul tey ci en sécurité. Ñun ñëpp sécurité, ñun ñu nekkatul sécurité ñun ñëpp.
Fekk la ba sa kër, troisième étage, troisième étage sa biir
nga nekk ak sa jarbaat, xam nga sa cousin, ñu ñëw fekk la fa rey la.
Waaw.
Xam nga lii metti na.
Moo lay wan ne loolu moo lay wan ne maanaam lii dañ leen a yónni parce que kër jàmbur Aziz rek moo mën a wax amaana wala caméra de surveillance yi. Mais kan moo leen ibil buntu bi? Kan moo leen ibil buntu bi ba nu yéeg foofu?
Moo tax daal ñi nekk seen appartement ñëpp laay wax nag, ñi nekk seen appartement bu ngeen di xëy bu ngeen di génn, tëj leen seen fenêtre, tëj leen seen lépp.
Maanaam ak tamit wàññi fréquentation.
Dara wóorul.
Koo gis ànd ak moom, koo gis miinal ko sa bopp, ku ko bàyyiwul ci mbedd mi ngay
Metti na, metti na, metti na. Man de ñang damaa ragal léegi, barki Seydina Muhammad.
Billaahi.
Man dama dem ba amatuma fit léegi sax.
Dëgg la.
Man dama dem ba ragal léegi. Maa ngi bàyyi Bada, xam naa maa ngi bàyyi gars yi ñu daal di eggali.
Waaw.
Mais Bada, ñu ngi lay ñaanal tamit bu baax a baax, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw. Bada, maa ngi lay ziar.
Maa ngi wàcc.
Maa ngi delloo ziar dërëm dërëm, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay bu baax.
Fii la paix, fii la paix. Fii la paix.
Di ziar képp ku ma fekk ci biir kër gi rek, maa ngi lay ziar bu baax.
Dëgg la, fii la paix.
Waaw, di ñaanal Aziz, yal na ko Yàlla xare àjjana. Man léegi laa ko yëg bi ma yeewoo.
Amiin.
Léegi laa ko Alxuraan dama ba léegi maa ngi tiim téléphone, mais mënumaa gëm ne ba léegi loolu am na, dëgg la.
Ndeysaan, xoolal loolu. Wallaahi.
Mais Mais Bada, na ku nekk tiit ci sa bopp.
Wallaahi bëri na ci morom. Dëgg la.
Ci jamono ji toll, na ku nekk tiit ci sa bopp. Gars yi am na sànq am na ñu dugg di wax ndeysaan, di la wax wax ju rafet pour nga gën a moytu. Gis nga, dama la ciy jox benn misaal. Joué naa théâtre, am benn épisode boo xam ne dama wax ba tudd ci Ino. Ma toog 2 jours, am ku ma woo téléphone, am ci kenn confiance. Man maa la wax lii parce que ci nit ki ngay am confiance, ci kooku la ñuy jaar jox ko alal bu bëri pour mu jaay la.
Effectivement.
Ki nga gën a wóolu laax mu nekk ci sawet, toog ci sawet, buñ lay rey ci tey ji ëllëg yal na yéex, mais ci kooku la ñuy jaar jox ko alal ju bëri, kooku jaay la, ñu rey la te kenn du xam.
Yow xam li ngay wax ak a wér ak ay dëgg ba xam ci dara.
Barki Alxuraan. Waaw, li ma la wax dama koo xam bu baax, moo tax bul wóolu kenn, bul am ci kenn confiance. Sa fréquentation bu ñu bari, parce que gars yi léegi xeebatuñ dara, alal la ñuy jaamu, jaamootuñ Yàlla, alal la ñuy jaamu, xaalis. Lu leen xaalis jarul ci àdduna, gisuma ko ci àdduna.
Gisuma ko, gisuma ko.
Waaw, gisuma ko. Kon maa ngi ñaanal Aziz, Yàlla na ko Yàlla xara àjjana. Du ma yàgg ci kaw parce que dama am leneen lu may def. Mais affaire bi man ba nii may waxee ak yow ni man mënumaa gëm. Maa ngi sànq ba léegi maa ngi puus sama téléphone bi rek di puus.
Di puus yomb kat, dafa yomb kat, dafa
parce que lii lu gën a yomb lii ci àdduna gisuma ko. Fekk nit ci këram, tër ko, ren ko, ren di jarbaat.
Barki démb lañ ko def Thiès, tey ñu defaat ko fii. Affaire bi buñ ci jógul, barke alxuraanu karim dina gën a ëppi loxo.
Day gën a ëppi loxo.
Waaw, lii métti na de, barke alxuraanu karim, lii métti na de. Métti na de.
Métti na de, dafa métti.
Na ku nekk jël sa matuwaay nag ci sa biir kër. Man maa ngi leen di conseil yéen ñëpp, na ku nekk jël sa matuwaay sa biir kër.
Billaahi.
Te kuy wax it na nga xam li ngay wax, kuy wax na nga xam li ngay wax.
Dëgg la.
Jërëjëf, maa ngi ziar ñëpp di baalu àq ñëpp, jërë ngeen jëf.
Dëgg la wallaay.
Bada, maa ngi lay nuyu.
Wallaay, jërëjëf.
Sëñ
Bada, maa ngi lay nuyu. May ma tuuti. Bada, maa ngi lay nuyu.
Caatu Wadda, yàgg naa fi, taxawal tuuti.
Ah, kon
na ngeen respecté ni ngeen di fekk ci kaw, waaw.
D'accord.
Sëñ Bada, man de xaw ma la. Xam nga dama lay suivre lu bari rek, waaye du ma visé wax bi ci yow. Day fekk rek Sénégal bu amee nakar, ñun ñëpp ñoo ko bokk yëpp. Waaye de yal nañu Yàlla musal. Waaye gars yi ku ñu visé moom, pour nga mucc day jafe. Ku ñu visé, dégg naa sànq nit ki mu ne fan la jaar ba tijji bu appartement bi nangam. Ñi yore seen caabi, yore seen clé, yore seen matériel, yore seen caméra, xam waa ji ban heure la dugg ci kër gi, xam waa ji ban heure lay génn, xam waa ji ban appartement nekk, ñaata li na fay nekkal. Wala da nga naa jàpp ne ku lekk mburu ba doyal rek wala lekk ñebe ba doyal, wéeru si mayga bi rek, moom mooy dem def li. Am na ñi nekk ci gannaaw. Sànq kii wàcc tudd na benn mbir. Am ñeneen ñi tudd poncax, am ñeneen ñi tudd STL. Gis nga Bada, li ma lay wax, barke alquraanu Yàlla ji, nee na la premier ministre laa la wax, ki gën a jiite ci monde, gën a danger, buñ ko yónni woon pour ñu liquider ko, même buñ ko jotul, ñu yëngal réew mi. Moytu leen bu baax a baax a baax. Gis nga pistolet yi wala pompe gaz wala nangam, amu ci benn njëriñ. Li ci am njëriñ mooy genre délit bu amee, yow nit ki na nga xam nooy waxee ci internet, ndax sa photo ñu ngi si suuf, te booy wax ñu wàcc gis sa photo, commencé di la topp na fii ba 2 at ci kanam, 1 at ci kanam. Ndax bu ñu xamee ne yow xam nga seen secret rek, dañ lay liquider yow balaa ngay dem. Te booy bi ki ñu rey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Benn waxtaan bi mu defoon si benn dëju booy 17 ans boobu noonu, man dama ne keroog daa juum bu metti. Te Sénégal noonu lañ ko bàyyee. Nit bu faatoo nga koy téyel micro muy wax rek diw dañ koo rey, waruñ koo rey. Ñi koy rey ñu ngi déglu. Te ay lobby lañu, ay lobby lañu. Lii man maa la ko wax, Sénégal STL la tudd. STL maa ko wax ci kaw STL. Dama la ne enquête police xam na bu baax a baax ñiy rey, dañ koy xam. Waaye ana kan mooy jël responsable njëkkee génn résultat? Kan la ci ñoom? Bada, dama la ne maskel sa bopp bi nga nobbatu. Nit buñ ko reyee ci Sénégal, loo ci mun a am, yal na ko Yàlla yërëm, xaare ko aljanna. Yow nga jël sa matuwaayu bopp, nga jël sa gen lem ko toog ci ko am réglé. Lii formation ci ko formation la. Yéen Sénégal yéen koy door yi, am na Europe, am na Espagne, am na fu ne. Reykatu nit ñi da ngeen di fay xaalis ñu reyal la nit. Loolu am na fu ne ci monde yëpp, fii ba Inde, fii ba Inde, fii am na fi, am na Espagne, am na Italie, am na Portugal. Ñu leen di woowee, ñu bëri si ñoom ñu leen di woowee poncax. Sénégal yàggu dara, du yàgg dara. Bada, du rey nañu kii, noppil ba histoire bi jeex, ba nit bañ a téye làmmiñam ba dugg ci. Doo yàgg dara nga déggaa rey nañ ke ne. Lii lu koy dindi, wax naa leen ko, len ne kese la, mooy kenn ku ci yéen xam li muy wax ak ni muy dokee ak ñi muy àndal. Lii kese, te Yàlla musal la ñu bañ laa visé. Gis nga bu ñu waxoon technologie mi dañ koo teg bët, visé nañ ko, am nañu fotam, visé nañ ko. Barke alquraanu Yàlla, su ma dawut génn réew mi, ñu teg ma ci yoon bi. Kon Yàlla nañ ci Yàlla musal. Man lii laa mi ma lay ñaan, ku la fi jay nag ba nga dugg ci loo war ta dugg, ñu ngi si suuf di la déglu, ñu bari ñu ngi si suuf di la déglu ni. Gis nga bu ñu defee benn délit, bu ñu defee benn délit, ñoom bu ñu liquidé doomi aadama, dañooy bàyyi enquête topp ñoom, ñu wàccaat si suuf di xool kan moo xam seen secret ak kan moo ko xamul ci TikTok. Sénégal yi ñu def lu danger la sax, rey nit, enquête génnagul, police waxagut, kenn waxagut, Sénégal yëpp taf photo waa ji, diw moo ko rey, diw moo ko def nangam. Te ñi ko def ñu ngi seen biir toog di leen déglu. Te ñu doon ñii doon ay jaaykatu gerte wala ñii doon ay naankatu kafe.
Baax na.
Li ma non, man technique technologie laa tudd. Man faalewu ma seen maam wala seen yaay. Man xam naa li may wax. Maa ngi fii Bambey ci India. Man faalewu ma kenn ci loolu. Damay naaw di wàcc ci Sénégal heure bu ma nekk. Le 22 dama wàcc ci Sénégal suba. Man lijjantiwu ma kenn, damay màggali. Li ma lay wax dama koo xam. Man maa la ne STL Koncax maa leen tudd. Beneen waa ji dërëm yaay tudd na benn bi, du ma ko tudd ndax boobu noonu mu ngi fees tepp si biir Sénégal. Boo koy tudd dañ lay woo téléphone, ñu alerté la, moytul, boo dëgëree bopp ñu fekk la. Lii ñu ne état nañ def caméra surveillance. Lan moo caméra surveillance? Caméra yoo xam ne yow bu ñu boo monté caméra surveillance, bu ñu ñëwee ñoom dañoo am yeneen caméra jaxas. Moytu leen bu baax a baax ci réseaux sociaux bi. Lu ngeen dégg tel nga ne damm na nit, boo xamul dara dañ ci maan, surtout lu toll ni rey doomi aadama. Rey nit daa diis. Bul wax kenn moo rey, bul wax kenn moo def nangam. Lii ay lobby la.
Lobby 7 ans bi ngeen di dégg Sénégal ñooy STL. Xam nañu bu baax a baax. Wax nañ ko ci télé yi, kenn fay dawti.
Sëñ Bada, Sëñ Bada, yow mii li ngay wax rëy na de.
Man maa ngi wax non, soxna si, da ngay déglu. Man 25 ans laa am. Fi ma jaar ba toll fi ba yegg fi, damaa xam li ma lay wax. Ñoom ak seen yaay, seen loxoti yaay, maa ko wax ñoom ñëpp ak ñi leen àndal yëpp. Man damaa lijjanti yooyu. Man Bada mi lay protéger sax. Bada dama la ne moytul. Man maa ngi ni munoon naa génnee samay photo, munoon naa feeñ. Maa ngi ni di wax samay compte di diir TikTok bi di wër. Danga maa mos a fekk ci lii sax. Bul waxati kenn moo rey. Ku yéeg fii indi rey rey wàccee ko sax. Yow nekkal ci li nga nekkoon, di bégal doomi aadama yi, di wax ci gàmmo yi, di wax ci màggal yi, te nga fonk sa njaboot boobu. Pompe gaz bi nga yore sa poche wala bi nga yore sa biir néeg, bu ko kenn xam. Yoreel arme, waaye bu kenn xam ne am nga arme. Nga réglé sa réglé, bàyyi gars yi di saagante, di waxante lu ñaaw. Jigéen ñi nekk fi yëpp di wax, kenn ku ne am na profil. Koo fi dugg nga gis fotam. Te yaa ngi wax ci crime bu mel nii, ci danger bu mel nii. Mun nga toog ba ñu fëgg la buntu kër, nga yaakaar ne jaaykatu géej gi la, fekkee ñoom la. Ñoo xam dañuy sol ay mbubb yu xotteeku, ñoo xam dañuy sol ay dàll yu xotteeku, ñoo xam duñu sol mbubb bu rafet, te ay diplôme la ñu yore. Yéen Sénégal ñoo si door a jot bi. Boo laajte, boo tapé woon léegi Google, ñu woon la ñu koy def. Formation école la ñuy génnee. Lii loi yëpp ñoo ko xam. Boo demee Espagne mu ngi fa, Italie mu ngi fa, Portugal mu ngi fa, Amérique ñu ngi fa. Amérique foofu la nos doska bi nekk. Ci kaw laa koy waxee, ñi ko xam xam nañ li may wax. Ba maa ngi lay ñaan Yàlla daal, bul dugg ci yooyu. Ñaan naa la ci kattanu borom bi, billahi wallahi, même bu ñu la jokkoon milliard, Bada, bul ci dugg. Maa ngi lay ñaan ci kattanu borom bi, ku la neexal 5000 na ko jox yaayam. Bul wax ci mbirum reyante yi, bul ci wax, bul ci wax. Bu la neexee saagal ku la neex, loolu yow ak xale yi la, ngeen tontu wante foofu. Mais lii mbirum lobby la, bul ci dugg. Ñaan naa la ko ci kattanu borom, kenn du la si jàppale. Kuñ fi rey dañ lay suul rek fàtte la. Ku ñu taal fii Thiès anamu, ku ñu rey Thiès anamu, ku ñu rey tey anamu. Léegi ñu fàtte ko, léegi ñu indiwaat keneen, ñu fàtte Aziz. Moytu le, man sama bopp maa ngi moytu, maa ngi leen di moytandikoo. Lu waay wax naa nga ko xam. Gars yi ñu ngi enregistré te ñu ngi yore seen photo yi, dañ leen di wóor. Moytu leen. Fa salaamaaleykum rahmatullah. Ku ma gëm baax na, ku ma gëmul baax na.
Bada, maa ngi lay nuyu, sëñ Bada.
Ñu ngi ziar, ñu ngi fay.
Sant ga, alhamdulilah, sëñ Bada.
Caat, waaw, caat, ñu ngi lay ziar, caat wàll.
Maanaam man li ma ciy wax sax daa bariwul. Ndax àdduna bi kenn ku ne da ngaa war a tiit sa bopp. Kenn ku ne booy sécurité na nga sécurité sa bopp. Kenn ku ne bu fekkee am nga koo tooñ, dem ba ci kooku nga bal ko àq. Parce que da ngay tooñ nit, jàppe woo ko dara, mais ka ngay tooñ daf koy jàpp, daf lay jàpp rancunier. Ki ngay tooñ daf lay jàpp rancunier. Loolu moo waral rey yu bari yi. Aziz mi tey, ki ko rey xam na ndeyam, xam na baayam, xam na heure bi muy xëy, xam na heure bi muy wàcc, xam na heure ba fa nekk. Man li sama problème mooy gardien bi, parce que kër gi immeuble la, dafa am sécurité, am caméra de surveillance.
Am caméra de surveillance.
Mais man gardien bi man mooy sama problème man.
Mooy problème mu ñëpp.
Man gardien bi man mooy sama problème.
Mooy problème
Sinon gardien bi fay nañ ko, neexal ko, jox ko alal ju dul bari, mu dem yoonam, làqatu fenn. Xale góor yi yéeg ci kaw def nañu def wàccaat. Aziz ki Aziz man ñi ko rey nii ñii dama jàpp ni am na temps yi bi passé benn dese bu fi amoon mu ciy wax ci vidéo boobu. Dama yaakaar ne vidéo bu la gars yi seetaan jàmpal ko een ba tax ñu rey ko. Parce que koo xamante ni day préparé dem màggali, nga fekk ko appartement am, rey ko, dagat dagatee ko, mel ni kuy tiim xar. Am na yoo xam dafa ñaaw. Fi mu toll ni président bi ci boppam moo war a mën a jël ay matuwaayam. Ku rey ñu rey la, amul ay dugal kaso. Ku rey ñu rey la, amul ay dugal kaso, tëj 2 ans, 3 ans moo fi war a jeex ci dëkk bi. Man sama bopp laa xam, xaw ma keneen. Man sama bopp laay sécurité, sécurité ma keneen. Moo tax dama ragal tooñ nit. Man sax ma tooñee nit rek damay dawaat ba ci moom ne ko sëñ bi baal ma àq, soxna si baal ma àq, parce que damay bañ ku ma jàpp rancunier. Àdduna wóorul. Parce que man damay teel a xëy, fajar laay xëy, gudd laa di dox bi may dox ci diggante bi rek nit ma nam faakar ray ma, te boobaa du mujj fenn. Moo tax fi mu toll nii Sénégal kenn ku ne na doon sa sécurité bopp. Fooy dem suuraaleel yow tey war nañ laa mën a def lii. Foo dem suuraaleel dee te xam di yoon. Mais dafa am yenn yoo xam ne dafa war a jeex Sénégal. Ñun Sénégal dañu war a defaate ku rey ñu yóbbu la kaso. Amul sens. Aziz mi tey day deewam gii nii amul doo am benn njëriñ fi mu toll nii. Parce que tey xamoo ñu ko rey. Man li sama problème mooy en police buy def enquête. Man ñu lijjanti gardien man mooy sama problème.
Dinañ ko xam de, ñi ko rey dinañ leen jàpp léegi bu soobee Yàlla, du yàgg sax. Am na ñoo xam ne kenn du leen laal, du ñëpp nañu laal.
Wallaahi man daf ma metti parce que man dëgg la de, Aziz fréquenté wu ñu lu bari, daanaka bu ñu gisee ñaari yoon lañ gisante. Te Nabou Leye moo tax ñu xamante man ak moom ñaari yoon. Nabou Leye benn sabar la, benn Pikine la woon, benn bi Kër Massar fii nii. Nabou Leye présenté ma ko, mu yëkkati 10 000 francs jox ma ne ma da ngaa mën a fecc ci pire. Ma ne ko maa ngi seen ginnaaw. Depuis boobu léegi maa moom dañoo jàppante. Aziz na nga def, ça va.
Wallahi mu doon nit ku baax, barki Seydina Mohamed. Baax laa xam ci moom. Na nga def manqué ça va, xamal mu ko leneen lu bon ci këru àdduna, leneen lu ko waay waxal rek ci deewam du ci profito, jàppane naa fekk nga. Parce que Aziz kenn xamulu ko dara. Na nga def manqué am ak yitte, am yitte ci moom la fekk baax. Alalam du ko boole kenn. Ku koy seedal na ko seedal lu baax. Te ngir jëmmi Yàlla ak Rasul, vidéo Aziz yi nga xamante ni ci la doon feccee, ngir jëmmi Yàlla ak Rasul, bu ko nit ñi di ko publier waat, jaru ko. Diir tey maa ngi seetaan benn vidéo boo xam ne mu ngi ciy fecc benn fecc boo xamante ni fecc bi sax daanaka man neexuma, ñu ko publier waat. Mais gars yi nañu reculer tuuti vidéo yooyu noonu ngir Yàlla wa Rasul, bu ko gars yi mënee dagg, buñ ko dugal TikTok, buñ ko dugal YouTube, buñ ko dugal fenn, nañ ko arrêté ba ñaanal ko Yàlla. Yàlla jégal ko, xaare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad, ndax instant yi la soxla, soxlawul leneen. Sëñ bi baal ma, sëñ bi baal ma, may ma tuuti, sëñ bi may ma tuuti ma àggale, may leen ma tuuti ma àggale, may leen ma tuuti ma àggale, may leen ma tuuti ma àggale, ma damay wàcc, aw ma temps, damay dem, damay
Soxna si, balaa ngay wàcc, ma ne soxna si.
Ndaxte dimbali leen ngir Yàlla, dëgg la, vidéo yi mu def, def na ko ba pare, vidéo yi mu def, def na ko ba pare, mënut a dañ ko mais dimbali leen ngir Yàlla war suuy, soxlawul ay vidéo, ay ñaan Yàlla la soxla, Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana, loolu la soxla. Sëñ Bada, wasalaam, mën nga maa wàcce, sëñ Bada, wàcce ma.
Bul wàcce, bul wàcce.
Sëñ Bada, wàcce ma. Waaw.
Caat, xanaa ko Sénégal.
Pascal.
Pascal.
Su fekkente ne am na benn live bu waa RG di seetaan, mooy live bu Bada, parce que ñëpp fa nañuy yéeg.
Waaw.
Les renseignements généraux li nga wax léegi nii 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 nii, caat, buñ la si entendre, caat, di nga dugal sa bopp. Meurtre la boo xam ne kenn élucidé gu ko.
Dëgg la.
Kenn xamul kan la.
Dëgg la.
Tu vois, mën nga yéeg nga def sa témoignage ak képp koo xam ne da nga yéeg pour jug pour wane sa témoignage, excusez-moi. Yéegal nga yem ci témoignage. RG yi ñi ngi fi, ñi ngi ci live yëpp. Parce que instant bi nii si ni commencé regrouper ñoom seen enquête.
Dëgg la.
Soo waxee gardien bi, certes ñoom xam nañ ne ci gardien bi la, mais dinañ ne mais caat bi nu mu amee ci xel boobu, kon kii ku ko oo dinañu wax lu gën a leer lii.
Dëgg la.
Tu vois, donc xool leen bu baax li ngeen di wax, mën ngeen dem ci témoignage, xool leen bu baax li ngeen di wax.
Dëgg la Pascal, maa ngi Merci beaucoup, maa ngi lay remercier.
Bada, maa ngi lay char bu wér, Bada.
Pascal waay, waay, cousin.
Sëñ Bada.
Cousin Maria.
Maa ngi lay nuyu.
Sëñ Bada.
Maa ngi lay fay.
Eh, man maa Yow noppil marin.
Sëñ Bada. Waaw, ñu ngi lay siyaar. Non, may ma wax soxna si jàpp quoi,
fi nga ma fekk yaa may marin, noppil, yaa ma fekk, may ma.
Benn 2 minutes rek, bilaay, dama nekk ci yitte quoi, bilaay.
Damay wàcc, may ma rek. Sëñ Bada, maa ngi lay nuyu. Avant tout ñu ñaanal sunu mbokku jullit bi nga xamante ne moom la sunu borom jël bakkanam. Anam bu ñaaw bi, ñoo ngi koy ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jógee. Mu dekkee àjjana fi daw sir moo kum fa fekk ak ku ko fa fekk, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu jéggal ko bépp bàkkaar. Waaw, te kaweel ko sa àjjana ya gën a kawe. Ñoo ngi koy ñaanal loolu, di masaw ay mbokkam, di masawu Sénégal gépp, di masawu képp koo nga xamante ni yaa ngi wax ashhadu anna Muhammad Rasulullah, ñu ngi lay koy jaare parce que lii dafa ñaaw, sëñ Bada. Man nag bu loolu jàllee, man personnellement yaa ma tax a yéeg, ndax tamit sama nit nga. Ku fi yéeg di nar a déformer say wax, wàcce ka si suuf, sëñ Bada, parce que Pascal wax na ko léegi, loolu kese moo ma taxoon a yéeg. Bu fi kenn yéeg di déformer say wax, di wax ay gros mots, ku bëgg a wax ay gros mots na dem sëñ Bada taal laay fam. Dangaa taal sa live pour nit ñi yéeg def du témoignage, ñaanal Yàlla, ñaanal ko Yàlla suñu borom mu jéggal ko, xare ko aljana, te wax aussi.
Liggéey.
Billahi, barke yonent bi.
Nangu ñoo liggéey te bëgg nañ, gis nañ seen moroomu góor muy sol yére bu rafet, muy sol dàll bu rafet, ñu iñaane ko ko. Mais julli dafa am loo xamante ni moom nga war a xol bu set mooy nit. Mais mënuma dëkk Sénégal nga ne jullit nga, sa moroom bu nga yéene ko lu bon, yóbbu sëriñ, tàggale ko sagoom, tàggale ko ay waajur, mu nga tër ni rend ko xatte mel ni kuy rey picc.
Billahi.
C'est trop. Europe gi nga nekk ni sax, xar kenn du ko rey ci mbedd fii, xar kenn du ko rey ci mbedd.
Billahi, waaw, dëgg dëgg vraiment.
Boo fa reyoon xar ci mbedd wala ginaar nga rey ko ci mbedd, police day ñëw yóbbu la, laaj la lan moo tax nga rey ko. Ah, mais dëkk ban lañ nekk, dëkk boobu te ne yow mënoo faa dund sax, mënoo nekk fii nga ne Sénégal nga maanaam nga vivre, c'est impossible. Loolu pour lan quoi?
Billahi, barke yonent bi.
Loolu ban dëkk la? Yow koo xamante ni defu la dara, defu la dara, nga fekk ko appartement am nga rendi ko noonu ci zéro te mujj fenn. Ah, nañ xoolaat suñuy taxawaay, nañ yéenante jàmm. Àdduna bi dafa jeex pare, lii dafa yomb, lii c'est trop quoi, lii dafa yomb, dafa yomb. Man dam sëñ Bara, dama lay am benn histoire. Man dama dem Sénégal, bàkki sëñ Bara, bi ne Sénégal léegi ma du 3 mois, génn di dem, jógee banque, génn di dem, ñu agressé ma, barki Serigne Touba, këf sama saak, dóor sama xaalis, sama téléphone ba ca nekkoon lépp, mujjul fenn.
Mais yow yaa ngi nekk ci Europe bii, nga liggéey, nga xamante ni fii amul dund, nga liggéey fii nga xamante ni liggéey waa dugg sa kër, nga de yow sa dëkk bi nga xamante ne boo fa demee fa nga war a dundee jàmm, doo fa dundee jàmm. Fi nga xam ne dëkkub jàmbur bi nga nekk fii nga gën a mën a dundee jàmm sax ni sa dëkk, mais loolu pour lan?
Wallaahi.
Mais c'est trop, dafa métti. Yow sëñ Bara nag ñu lay wax waaw, nga gën a def attention, gën a xool fi ngay taxaw, gën a vigilant. Yow yéenewuñ la jàmm, waaw, gën a vigilant quoi. Xam ne Sénégal instant yi amul sécurité, ñu wax nguur gi ñu gën a jàppale gars yi, dëkk bi am sécurité quoi. Policiers yi di va et vient quoi. Policiers yi li ñu am na ñoo xamante ne ci bureau yi la ñuy toog, ñu oto policiers yi war na koñ bu nekk war nañ ma 24 heures sur 24 oto policier lañ fa war a jàppale.
Policiers yi ñu ngi liggéey de. Policiers yi sax ñu ngi liggéey Wallahi.
Maanaam comme Europe gii quoi.
Ñu ngi liggéey de.
Waaw, Policiers yi ñu ngi liggéey, mais jeunesse bi saa yi policiers yi ñu ngi liggéey, gars yi ay saay saay lañ, ay défaillant lañ, ay cabron lañ.
Gars yi ñooy saay saay rek. Ñoo nekk saay saay rek.
Así no se hace. Sí. Lo siento mucho, ¿ah?
Ñoo nekk ñoo bon rek.
Vale, muchas gracias, hermano.
Merci waay.
Ok, sëñ Bara.
Salaamaaleykum, ça va?
Mais Ndeye Ngom nuyu naa la. Waa Ndeye Ngom, na nga def?
Ça va bien. Daa am benn, man je veux pas du tout may yëg si ay live et tout, mais daa am benn témoignage boo xam ne dama koy def si moom. Dañ ma mosee, dama def dem parcelle, ñu agressé ma genre ay côté timis, 20 heures 19 heures genre, mais je sais pas woon, xaw ma woon moom mooy kan en fait. J'arrive pas, sànq ba tey mënu ma ne dama nekk di lox. Après mu jël, ñu tase noonu, ñu ak bu ñu ma agressé ne yóbbu sama téléphone et tout ça, genre mu yëkkati benn téléphone bi na ma la soxna si da ngay jooy, xamuloon ni ñu agressé et tout, gaañuñ la. Ma ne la non, mosuma ko xam. Dañu tase juste, mu yëkkati téléphone bi ndaw ne ma xam nga waa seen kër? Ma ne kóoru woo benn numéro bi nga woowee waa seen kër, affaire yooyu ne expliqué ma ne ko si. Après mu yëkkati téléphone bu ndaw bi jox ma ak piis ak yëpp, na ma jël, yëkkati 10 000 francs jox ma.
Aziz Dabala.
Mosuma ko xam, mosuñu benn yoon boobu kese lañ mës a tasante, benn yoon boobu kese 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 kese. Jour boobu noonu laa ko di gëj a dégg, jour boobu laa ko gëj a gis, jour boobu laa ko gëj a dégg, parce que dafa yëkkati, dañ ma agressé, mu yëkkati téléphone jox ma, téléphone bu ndaw, na ma woowal si waa seen kër, nga ne leen dañ ne nangu aw ma paas sax, aw ma ko woon paas sax. Xale yu góor yi tux su koñ yi, xale yu góor yi naan sàngara su koñ bi, di tux yàmba ak yëpp, ñooñu la ñu gën war a dénoncé. Bandi yeeg wuyu yëpp su koñ yi la ñuy dëkk. Sénégalais moroomu sénégalais ñoo ko rey, te ñu ko xam ñoo ko rey. Voilà, jaaykatu yàmbaa yeeg tuxkat yu nekk su koñ ba lañ policiers yi war a jël yëpp, refoulé leen, yóbbu leen ci prison, bàyyi leen foofu noonu. Ma loolu laa si xam yëpp, koñ yëpp la, fépp la. Ñooñu lu du Guinéen, du Mali, du dara, ñun ñooy reyante suñu biir kese ndax soxor, soxor bon.
Kese soxor rek.
Loolu laa amoon li may wax. Voilà, je veux pas tout m'avancer.
Dégg loolu, waaw, ziar naa la. Waaw, Seck Gawlo waaye ne ziar naa la.
Mais maa ngi lay siyaare di nuyu Yaay yëpp.
naa la. The king of
Waaw, man moom dama bëgg def.
Waaw, sëñ Bada, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi
Moo bëgg a def témoignage tuuti rek ci Aziz. Mooy sunu rakk la. Ñu yar ko ci Pikine, ci bi muy commencé aaram ci côté sabar ba dugg ci aar bi, muy xale boo xam wax dëgg Yàlla, booy bu am respect la. Vraiment gis naa ci moom cër. Vraiment bëgg li muy def, xam boppam, gëm, ndax ba muy door ma nga doore ci Papa Ndiaye ci ba mu jugee ci Papa Ndiaye di lampe di lampe, gëm boppam, vraiment di ñafe ba fi. Vraiment ñun artistes yëpp ñu ngi koy metti, ñu ngi koy naqarul, di ko metti lu di ñaan Yàlla rek Yàlla leeral ko. Vraiment moom rakk la joo xam vraiment dañuy seede ci moom loo xam ne kat vraiment sunu rakk la, mais aar bi war fa dëgg Yàlla yokk na ci loxoom. Ba mu fa jógee ànd naag laay ananas, ànd ak Aziz, vraiment dem Russie toj ko. Tey boo duggee Russie tey ay photo ma nga fa. Kon kooku artiste planétaire la. Kon kooku ñun ñëpp artistes yëpp ku ci nekk tey ñëpp am métti daal. Mais nag dañ koy ñaanal Yàlla rek, ñun dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko daal. Yàlla yërëm ko ñun.
Mais man boobu laa commencé def man samay alerte ci suuf, jël sama téléphone nag vidéo leen ban xam ne vidéo naa leen. Nii laa ko téye parce que maa moom sama téléphone, man ngay waxal, am naa droit def nii sama téléphone. Bi ñu ñëwee taxaw di wax, nii laa def sama téléphone, téye ko vidéo ban xam ne vidéo naa ko, def samay alerte. Moo tax boobu moom xool leen beneen plan, mais boobu plan boobu doxut, boobu jàllut. Déedéet, plan boobu mënta jàll. Maanaam pour yebal ay nit pour ñuy kar maraat yi pour toroxal ko. Man ku ma kar benn yoon dootoo ko ñaareel, parce que du ma négocier, du ma la avertir, du ma fi nekk di waxanteeg yow joppal maajoor. Boo ma karee devant moi mu doxaan sa ndey, damay dëgg sa ndey rek jàll. Loolu laa xam man loolu laa xam. Du ma négocier ak bandi, mën naa négocier ak ku nekk sauf un imbécile. Je ne négocie pas avec un imbécile. Moo tax ku leen neex yónni leen, ku leen neex woo leen. Man ku traversé sama kanam ma doxaan sa ndey, te ku dugg sama coow, sama problème doo ci génne noonu, parce que Yàlla bindeewu ma noonu neen.
Man Yàlla bindeewu ma nen, dafa ma bindee noo xamante ni nii man problème la, plaignant la. Ku dugg samay 18 dootoo ko defati. Barke Sidi Biram Fall ak koo mën a doon, jëlal sama avance, jëlal sama avance rek nga ñëw. Sénégal laa dëkk de, du ma daw, du ma daay, te agresseur bu jéem a taxawaalu ma doxaan sa ndey, point. Mais man ñi ngeen di yabal di leen yónni, gis naa leen de, maa leen gën a gis, xam naa leen bu baax, xàmmee naa leen tamit, am na ñu ma ci xàmmee. Mu leer na ma ni ñii dañ leen a yabal yónni leen, jox leen appartement ñuy dallu, di ma topp di ma xool. Maa ngi leen di xool yéen tamit ni ngeen may toppee di ma xool, man tamit maa ngi leen di topp di leen xool te xamoo leen loolu. Barke Sidi Biram Fall, heure bu leen neex rek mën ngeen koo yëngatu, heure bu leen neex mën ngeen a jóg, loolu des na ci yéen. Mais Aziz Dabala moom dañ ko saraxe, Aziz Dabala dañ ko saraxe. Amul benn agresseur buy nekk ci réew mi te xamoo Aziz Dabala. Te agresseurs yi lu mu bon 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 bon, lu ñu dof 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 dof, am nan mentalité boo xamante ne buñ la xasee xam jeex na, xanaa ñu bañ laa xam. Amul benn agresseur buy doxantu ci réew mi te xamoo Aziz Dabala, ñëpp ko xam. Aziz Dabala ñëpp ko xam ci réew mi, dañ ko saraxe. Ma ne dañu saraxe Aziz Dabala. Artiste moo fay art, moo fay ay nit pour ñu rey kii di Aziz Dabala, dañ ko saraxe. Te lii ma leen wax di ngeen ci xam dara. Réew mi toll na foofu, nit ñi ñoo bëgg buzz ak bëgg jiitu. Am na ñoo xam ne kenn bëggul ku leen jiitu. Voilà, maa ngi tijji antenne bi parce que dañu nekk ci weeru safar, ñu ngi ci weer bu màgg, te xam naa ne Aziz moom bu yeboo rek ñëpp ñi may seetaan ñëpp ne ko ñëpp ñaanal. Waaw, ne ko ñëpp ñaanal Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, parce que tamit sëxit la. Waaw, sëxit la, ku dee ci lu mel nii àjjana nga jëm. Dan ko rey, dan ko faat, Yàllaa ko bëgg a dimbale, nitu àjjana la. Waaw, àjjana la. Waaw, Daba nuyu naa la. Daba ci leen.
Xoolal comme ku lay def nii mu kii ko. Andi boo paree andi. Andi pot bi yaa.
Daba da nga bëri coow nag.
Waaw, demal seen om.
D'accord. Bébé Diop nuyu naa la. Yaa ngi am Maa ngi lay ziar Waaw.
Maa ngi lay fay. Sëñ Bada, sëñ Bada. Dama lay conseiller en tant que sœur. Parce que bakkan dafa fort.
Dëgg la.
Gis nga ñiy yëg sa live yëpp di la encourager, defal ni defal nii, yëpp ay naafeq lañu. Damaa bëgg nga déglu ma bu baax. Gis nga Aziz Dabala su doon bañ moo tax du dee, kon du dee. Nit ñi suñ lay attaqué da nga yaakaar ne dañuy jàkkaar yow di la attaqué, dañ su yow doo xam sax yow suñ lay embuscade. Bi nga ko foogewul lañ la koy def. Defal très attention, nga defaraat sa toogin, nga xool ni ngay waxe, parce que ñii nekk fii ñëpp di la encouragé naan la noo waxal, yaa yor dossier, yaa def nii, suñ lay agressé du leen fa fekk. Te fii ku dee kenn du suulaale kenn. Fii soo dee lu la nit bëgg-bëgg du ànd ak yow sa bàmmeel, yow dong yaa koy wéetoo. Xoolaatal sa bopp nga reculer waat, yenn yi bës jaru ko. Daw ca ba nga amee tànk.
Mais man tooñu ma kenn, man maa ngi def sama liggéey laa nekk.
Daw ca ba nga amee tànk.
Waaw.
Affaire bi di gis nga affaire bi du tooñ du dara. Aziz kan la tooñ? Aziz Dabala kan la tooñ?
Moom a
Moom yow lii ngay def nii moom defu ko, da doon fecc rek. Laay falul kenn waxul ci kenn dara, duggul ci 18 kenn.
Da doon fecc rek.
Moo tax il faut faire très attention. Ñi lay jay fii na di la encourager ci yii yëpp ay naafeq lañu. Su doon seen frère la duñ ko encourager. Defal très attention, defal très attention. Man xawma la, li ma lay gis nii rek bakkan dafa foor. Man kii xawma ko, bi ma gisee kiyam démb nelawuma.
Dañuy foo bareel defal xoolal, yaa ngi si danger nag, parce que yow fexe def le tout nga wut si leneen loo nekk. Bu dee da ngay génn Sénégal sax nga génn Sénégal, parce que yaa ngi si danger ah. Gars yi dañuy foo ba rey la. Aziz Dabala xam naa ko, ñun ñaar ñoo yorandoo ginnaaw raay, ñoo bokk benn koñ ma ginnaaw raay laa dëkk 7 heures. Dem ba léegi nelaw ma, barki Cheikhou Tidiane, ba ma gisee tey ba tey ma yow mënumaa gëmmu nelaw.
La yow Bada dañ lay jàpp. Xeex yi ñi xeex yow dañ lay jàpp.
Yow sëñ Bada, am na benn femme bu njëkk a dugg sa laay bu njëkk a dugg femme boobu loo xam ne mooy
Te xoolal ma la
jéem a la fexe ut leneen ci leneen loo nekk, parce que yaa ngi si danger. Nante nga champion nga te loo nekk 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 nante nante rek lañuy rey. Aziz nante la, liggéeykat la, dafa fayet life am ba gars yi rey ko. Yow li ngay def ni yaa ngi fay sa life, mais gars yi dañuy foobare. Boo mënee daw génn, dawul génn. Boo mënee génn Sénégal, génn Sénégal. Sénégal amul sécurité, Sénégal amul sécurité. Man damay toog sama kër fii 3 heures du matin du ma nelaw, du ma mën a nelaw, mais damay génn mais dox ba 6 heures 7 heures du matin doo gis sax ku la gestu. Saay boo maa ngi Espagne, saay boo jaadee koñ benn koñ ñaari koñ nga seen auto police muy la lampe di tàkk. Te boo seen auto police yaa ngi mbedd yi foo mbedd boo jaar am na caméra, te yow yaa ngi si danger. Li ma la mën a wax mu la ko mooy nga fexe nga daw génn si tontoriya yi nga nekkee. Te nga ñii di foo yow ni ñoom ñoo lay rey. Bada Nante nga am ko xaayal nga fexe noo def le tout génn ay Adamo ay Seconde Stress nu ñuy def ni bu doon Sénégal nga def rey nañ leen, mais Europe moo am sécurité. Europe fii déggoo ma kenn du rey xar si mbedd. Deret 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 doo ko gis Europe lii ñu ko Europe dañoo fonk doomu aadama. Sëñ Bada, li mu lay conseil en tant que frère, ma chaque jour damay seetaan sa live, chaque jour ma doo sa live nag.
Grand, pardon, doguma la.
Jéem a def le tout, jéem a def le tout nga nekk ci beneen game, nga daw génn Sénégal nekk ci beneen game. Sénégal dañ lay rey, dañ lay rey parce que ëllëg ñu lay laafee comme ni ñu laafee Aziz Dabala.
Doguma la, copain.
Waaw, maa ngi jégalu nag quoi, dégg nga.
Doguma la de, mais
Waaw, wàcce ma, wàcce ma parce que dama bëgg a nelaw quoi, dimbali nelaw.
Li ma si gën a métti mooy xoolal bu dee bees Sénégal yëpp wax.
Bada, waaw.
Ñu reyaat keneen. Bu dee bees ñu wax ñu reyaat keneen.
Yow sa waay ñun Bada, maa ngi lay siyaar baax. Bada, maa ngi lay siyaar baax, man la Sa Touba. Bada, man Bada ñetti koos laa.
dawal génn Sénégal quoi, Sénégal moo la ñu amul sécurité quoi, dawal génn. Gars yi dañuy foog rey, gars yi lay jay ni ñoom ñoo lay rey.
Ok Sarr, boo paree ma ñëw.
Ñoo lay rey.
Ok, merci beaucoup, merci Sarr. Ok Bada, benn koos laa, ñetti koos laa am. Bada, yow nit ku baax nga quoi, man xam naa la kat depuis 5 ans maa ngi lay xool sa live ak TikTok, mais bul jël benn risque nga ni dañu yebal sa waay pour ay nit rey ko. Bul wax loolu quoi. Sénégalais yi dañoo soxor, dañ lay enregistré te buñ ko waxee dañuy wax ne policiers yi dem jëli ji Bada parce que lii crime la, dañ koo rey kenn ki ñu ne dañ ko dugal salbee. Kon bul jël sa risque bopp di wax ni ay musicien ñoo ko rey wala dara. Yow rey nañ ko, rey nañ ko, il a passé, il a passé. Yow dëggal bal bi rek, jàpp sa bopp. Deuxième, bul topp Sénégal yi di la jabolise ay nit dalaa def li nit de magum jëmm nga. Li nga ko waxee léegi, yaa ngeek arma, magum jëmm nga. Xamal fooy teg sa tànk, xam li ngay wax, xam li ngay def bu baax a baax. Bu la nit dugal ci loo xam ne waru la ci dugal. Troisième, Sénégalais nañu arrêté jikko soxor bii ñu nekk, nañ ko bàyyi. Nit di liggéey alalam, xëyoo gontoo, mu nga fekk ko mu yor alalam nga di ko rey, duy teggin. Mais yow defal très attention bu la nit jëbali seen nit, bul fi wax loo xam ne waroo koo wax, alkaati di la jël si ngay tardel sa bopp, tardel say bokk. Ndax guddi ñu toll ni Sénégal yëngu na, te képp ku fi jéem a xam dara, barke Xaadimal Mustafa, ci kaso bi ngay dee. Jëmmi borom daaru minam, ku fi jéem a xam dara ci kaso bi la la gaa yi denc fàtte la. Wër na Seexul Xadim. Xamal looy wax bu baax a baax. Man sama waay nga, maa ngi lay siyaar baax, maa ngi siyaar ñëpp, di leen wax neen ci 18 safar yal na Sëñ Tuubaa jàppandal leen ay xéewal ak man. Man loolu laa amal leen ci wax. Cant ak ngërëm ñeel na la international Sa Touba, xaritub yaayam, borom sant ak yaakaar, doyloo Sëñ Basiiru.
Sëñ Bada, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, ñu ngi leen di ziar waa Pikine ñëpp, ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp.
Waaw, ñu ngi lay ziar, waaw, ñu ngi lay ziar.
Waaw, Pikine nag ñëpp a ngi jooy tey.
Ndeysaan, wallahi.
Waa ginnaaw raay fi nga xam ne fii la, nga xam ne fii la ñuy romb chaque jour. Man sama place dafa may romb chaque jour. Bakki démb moo si mujj. Aziz Dabala bu la nuyoo dem na yoonam. Même su may live sax, su ma ko séenee ndeysaan, papa dama koy bëgg a woo sax sama live, mais day fekk mu yàkkamte ndeysaan dem. Mais xale bu yaru la. Xale boo xam ne xamaluñ ko dara, wax dëgg fa Yàlla, man de xamaluma ko dara ba sëñ Babacar Sy. Te ni ma ko waxee noonu la ko waa koñ yëpp waxee. Man fajar gi ba ma yeewoo, ma ne damay julli, ma xool heure bi nekk tey dafay jotagul, ma ne xaaral ma xaar parce que ma def ni rek dugg rek YouTube rek, ma gis ay photo ak Aziz ñu ngi def ay jooy. Ma ne de li nekkul dëgg, mais bu ma duggaate ba gis mu wax ci laa xam ne nag dëgg la. Ma xëy suba teel dem fii ci benn kër boo xam ne fa daan ñëw, ci kër géwél yi, ma laajte, ñu ne ma dëgg la. Dama jooy tey, sama yaay jooy na, ñëpp jooy. Non, xale bi Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Yàlla na mottalee ndawam ci àllaaxira ci barki weeru màggal Sëñ Tuubaa bi. Te mu ngi doon waajal dem màggali de, mais ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Xol yëpp tooy na, waaleykum salaam. Xol yëpp tooy na tey. Xol ginnaaw raay yëpp tooy nañ tey ji. Xale bu ndaw ñu rey ko, xamuñu lan moo tax ñu rey ko. Lan moo waral ñu rey doomu jaambur? Lan moo waral ñu rey doomu jaambur? Ni koo xam ne tey ji lu ma am dawal yóbbul ay faajuram, ay waajuram. Man temps yii la ñoo sama place ndeysaan di ma laaj ndax am naa vaseline. Billaahi, xale bu ndaw ñu rey doomu jaambur bi, pour lan ñuy rey doomu jaambur? Lu tax xale boo xam ne judduwul sax, day liggéey liggéey, ku mu romb day nuy dem yoonam, day sëgg, du bëgg sax nit ñi xàmme ko. Barki Sëriñ Babacar, day sëgg dem yoonam. Lan moo waral li ki ko rey? Yàlla na ko Yàlla feeñal ci barki weeru Ahmadou Bamba bi, Yàlla na ko Yàlla feeñal, Yàlla ñu xam kan moo ko rey.
Amiin waay.
Moo tax gis nga lii dafa metti. Xam nga tey ji kenn nekkatul tey ci en sécurité. Ñun ñëpp sécurité, ñun ñu nekkatul sécurité ñun ñëpp.
Fekk la ba sa kër, troisième étage, troisième étage sa biir
nga nekk ak sa jarbaat, xam nga sa cousin, ñu ñëw fekk la fa rey la.
Waaw.
Xam nga lii metti na.
Moo lay wan ne loolu moo lay wan ne maanaam lii dañ leen a yónni parce que kër jàmbur
Aziz rek moo mën a wax amaana wala caméra de surveillance yi. Mais kan moo leen ibil buntu bi? Kan moo leen ibil buntu bi ba nu yéeg foofu?
Moo tax daal ñi nekk seen appartement ñëpp laay wax nag, ñi nekk seen appartement, bu ngeen di xëy, bu ngeen di génn, tëj leen seen fenêtre, tëj leen seen lépp.
Maanaam ak tamit wàññi fréquentation.
Dara wóorul.
Koo gis ànd ak moom, koo gis miinal ko sa bopp, ku ko bàyyiwul ci mbedd mi ngay
Metti na, metti na, metti na. Man de ñang damaa ragal léegi, barke Seydina Mohamed.
Billaahi.
Man dama dem ba amatuma fit léegi sax.
Dëgg la.
Maa ngi ziar.
Man dama dem ba ragal léegi. Maa ngi bàyyi ba xam naa maa ngi bàyyi gars yi ñu daal di eggali.
Waaw.
Mais Bada, ñu ngi lay ñaanal tamit bu baax a baax, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Waaw.
Bada, maa ngi lay ziar.
Maa ngi wàcc.
Maa ngi delloo ziar dërëm dërëm, ñu ngi lay ziar bu baax.
Maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay baax.
Fii la paix, fii la paix. Fii la
Di ziar képp ku ma fekk ci biir kër gi rek, maa ngi lay ziar bu baax.
Dëgg la, fii la paix.
Waaw, di ñaanal Aziz, yal na ko Yàlla xare àjjana. Man léegi laa ko yëg bi ma yeewoo.
Amiin.
Léegi laa ko Alxuraan dama ba léegi maa ngi tiim téléphone, mais mënumaa gëm ne ba léegi loolu am na, dëgg la.
ndeysaan, xoolal loolu. Wallaahi.
Mais Aziz, mais Bada, na ku nekk tiit ci sa bopp.
Dëgg la.
Ci jamono ji toll, na ku nekk tiit ci sa bopp. Gars yi am na sànq am na ñu dugg.